Send yónnee xaalis depuis la France, doo fay dara. Italie ak Espagne, 1 euro dong ngay fay. Dégg nga bu baax li ñu wax. Yónnee xaalis Sénégal léegi la gën a yomb. Profitoo leen gaaw ci suñu offre exceptionnelle bi. Boo nekkee France di yónnee xaalis Sénégal, 0 euro la lay dikkee. Bu Italie ak Espagne, 1 euro dong. Transfert yu gaaw, wóor, ci ay taux yu mucc ay. Téléchargé leen léegi léegi application TapTap Send, yónnee depuis la France ci 0 euro, Italie ak Espagne ci 1 euro.
Ami et fidèle internet bi Pro Média TV, maa leen di nuyu, di leen ziar. Saa su nekk nag ci mbégte, contentement laa koy àndee ak yéen, comme ni ma leen koy defalee, di leen toppal li nga xam ne moo di actualité lamb. Gis ngeen nag tey maa ngi biir Thiaroye Géej, ñëw seet si kenn ci ahlu lamb, muy le monument de Thiaroye, nekk suñu père, di suñu xarit, muy suñu papa Khadim Ndiaye. Tey moom laa leen indi, war waxtaan ak moom lépp loo xamante ni ëmb na actualité lamb. Dinaa waxtaan ak moom na ci combat bi nga xamante ni ci lañ génnoon, mu dox ci diggante Ada Fass ak ki nga xamante ne moo di Eumeu Sène. Avant combat bi nag defaloon nañu ay analyse combat bi ni mu mujjee, gis ñëpp gis nañ ko. Dinaa ci waxtaan ak ki nga xamante ni moo di père Khadim. Mais tamit nag dañoo jëm ci combat bu rëy mu dox ci le 26 avril, mu dox ci diggante Diop 2 ak ki nga xamante ne moo di Liss Ndiago. Batara Production moo ñu woo foofu noonu ci arène nationale. Mais tamit nag Père Lirou mi nga xamante ni invité wuñ ko ci reer bi ba mu ciy xuntu yëpp, dinaa ci waxtaan ak moom. Père Khadim, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñeenti waajur, suñu baay bi fi des, yàlla na Yàlla guddal fanam, di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te bàyyi ko fi Mbacké bala si te may ko wér. Di sant Père Mbaye Thioune Fall, sama papa, sama xarit, sama kilifa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér. Di sant Baye Bamba ak Rasoul, suñu buntu ci sëñ Touba. Suñu Baye Bamba ak Rasoul moom day suñu lépp, di sama xarit, di sama kilifa, du ma dugg dara te yëgu ko.
Mais Père Khadim, Eumeu Sène day fan la jëm? Eumeu Sène day arrêté wala day continuer ba léegi?
Non, moom moo yor cëggul gu moom Eumeu Sène.
Jàpp ngeen dese na ko?
Non, mën na ko dese, mën na mayaat ay boy sens. Xam nga, su fekkee âge yi mu am jeexul, mën na mayaat ay boy sens. Xam nga, ndax bu leen fàtte ni làmb bu fekkee ku daanu rek ñu ne la demal jeexal nga, kon ñëpp mën nañoo jeexal. Xam nga, ndax loolu du dara, sport la. Il faut que am ku gañe, am ku ñàkk, loolu la rek, àdduna amul solo. Al Eumeu Sène, c'est parce que boo xoolee dernier combat mi mujj lim ci def ak combat bi mu mujj, jaru nga di ko jugé. Xam nga, da ngay xam ni làmb moo mel noonu, ku juumul doo daanu. Xam nga, am na yoo xamante am na ñoo xam dañuy ñëw ba ci làmb ji, arbitre fa ñu door leen ñu toog. Làmb ji jeex, ñu ñibbi. Loolu dara.
Mais Ada Fass, ñu bëri naan Ada Fass ak Sa Thiès combat royal bi, ñu bëri nag, mais nit ñi dañuy naan Franc dans tout ça.
Waaw, xam nga Franc moom bëri ko ci mbartal la, puus mu dem, puusul mu dem la, bu ñu waxante dëgg. Mais cible bi dëgg-dëgg ci làmb fi mu ne nii mooy Franc la, Siteu, Ada Fass. Il faut que ñu bañ a nelaw, ñu doon ay nanditi. Waaw, ñooñu ñooy cible bi, ñooñu la ñu ciblé. Xaayaa nag ku dégg séeréer. Waaw, ñooñu la ñu ciblé. Ci côté Franc mën naa ci wax tuuti. Dañ ne père ba dafa baax, Mansour ba dafa baax, bëgg. Xam nga ñoom ñooy Franc, dañu bëgg Franc, dañuy géem a naj pour bañ a xaw Franc adversaire bi mu bëgg ñu bañ ko ko jox. Yaa ngi dégg? Ñu bañ ko ko jox, bu ñu demee ba ci biir, père ba dina xool intérêt Franc daal di koy bàyyi mu bëre. Père ba bañal loolu, Mansour ba bañal loolu. Xam nga, Franc moo fi def 16 combats, 16 victoires, yàgg bawul dara. Xam nga, ay adversaire nga fi yoo xamante ni yu mën a bëreel la. Xam nga, mais lamb ji nag suñ ci bàyyiwul yenn yi ci dugg, ay ndër dëgg sërëx yooyu ñu ciy dugal, day réperté wu rek ci supporters yi. Xale yi seen deret day tàng. Dama bëgg rek ñëpp, man maa ngi ni bëri naa ba bàyyi bëri, kenn mësul dégg ko Xaadim xeex ci caaro yi. Xeexante bi moo bëri ci làmb. Kon yéenante jàmm, defante jàmm day am solo. Moo waral nag léegi nga gis saaga yi génn, ñi mën a muñ, ñi doon mënta muñ génn commencé saaga. Te saaga moom kenn rafetluwul ci milieu làmb wala ci milieu sport, ndax sport damay wax ni man bu boolewul warul tàggale. Xam nga, da ngeen di bëre ba pare, après yéen a daje ci ngénte yi, da ngeen di bëre ba pare. Modou Lo moom mu ngi nii, ba mu daanoo ba léegi, li tax Modou Lo neex ma, ba mu daanoo ba léegi kenn déggul mu wax dara. Ba mu génnee wax ak supporter am, ma nga ca coin toog, kenn xamalu ko dara. Lu nit wax ci moom rek, yow yaa ko inventé wax ko ci ginnaaw, même moom waxul kenn dara. Kon nañ dellu sa xel yi rek quoi.
Kon Ada Fass ak Sa Thiès, jàpp nga ni logique na?
Non, xam nga, ça dépend rek. Ñoom ñooy ñoom. Xam nga, làmb ji moom liñ ci mën a wax bëreetul léegi. Làmb ji moom presque mën naa ni kenn xamatul làmb ji lan la quoi. Xam nga, di remercier Makan ci journée bi mu jógee. Makan Mbeng di remercier wu kan moo tëgg sax combat Ada Fass Eumeu Sène. Waaw, dama gis Makan Ak Abdoulaye Ndiaye tëgg combat bi ak Ada Fass, déggoo benn bruit ci ñoom, bruit jub feneen. Ki nga xamante ni mooy Mansour Ba di doomu père ba tëgg na fi combat Franc, déedéet, Tafa kii ama seen mi Tafa ak kan ak Tafa Tine. Tëgg na fi Siteu ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo, mais déggoo benn bruit, mel ni benn ceeb ba ci jën, lu am rek seen loxo nga ci biir.
Mais Père Khadim, maire Guédiawaye bi dama gis keroog dafa mel dañ ko invité reer. Mais Père Lirou Diane demul woon nag ba mu ngi ciy kaas. Du wax ak maire bi de.
Xam nga addu ca ginaar yàlla, ca ginaar yàlla soos ba baramaan yi, baramaan yi. Xam nga moom waxoon naa ko, nee naa ko yow da ngaa nekk géej waay naan monument, mais géej waay bëgguñu la. Yaa ngi ni jàppale roi bi ba mu daan roi baa ngi nii chaque jour mu dem ci ay restaurant te du la yóbbaale ah.
Ñaaw na de.
Lii de noonu amul, ñaaw na. Lii kay mooy boole wuñ ko ci roi bu siis kay. Man fii laa ko gisee. Liiru nag bu doon maa yow, billahi geddal géejawaay. Yow mën ngaa nekk monument jubóo ak maire bi ah, ñu wax di sa rek roi bi xool ak ginaar yi baramaan yi ak sauce bi ak soble bi.
Yow xanaa sa xel da
ak frite bi. Non, dama xam ni liiru non lii baaxul quoi. Lii ñu def liiru man metti na ma trop quoi, daf ma metti quoi, ndax lii waruñu ko def liiru quoi. Xam nga en tant que liiru monument ñuy lekk ay sauce ñii di capp may wax gis nga kii di sax ma ngi koy ñaawal. Gis nga maire bi ni mu doon lekkee dafa mel da ko doon ñaawal quoi. Ay waay liiru lii lan la liiru geddal ah. Yow roi bi indiwuñ ko sa kër ah, joxuñu ko sa jabar mu sol ko nga photo wu ci kenn gisu sa buntu kër sax gisu roi bi. Ay liiru lii lépp Lamine ñoom Lamine Golo waxoon nañ ma ko de.
Lu ñu waxoon?
Déet, nee ma daa teewul Lamine moo tax bu ñu dem duñ ko yóbbu.
Lamine Golo moo wax loolu.
Ñe daa teewul Lamine moo tax fu ñu dem duñ ko yóbbu, daa day seet day seet day seet ni lantinoor. Xam nga ni kii man ak moom mënuñoo. Ginaar yi moom xam nga man lii laay waxati moom su ma waxee maa ngi nii mi ngi nii. Léegi man am naa lu ma wax fii ba 2027 damay wax ba de.
Mais maire bi lan lay jotee tamit di xuloo Lirou Diane?
Nga ni moo tooñ Lirou Diane a tooñ moom moo tooñ ku mu joteel moo la tooñ. Géej waay ñoom ñëpp jubóowuñu.
Te monsieur le maire nee nañ moo découragé loo Eumeu Sène de, ndax moo coow affaire yi ci moom la jóge de. Daa mel nangoo cee wax de, ñeme woo ko de.
Kooku la gën a xam kuy Xaadim golo, golo la gën a xam.
Monsieur le maire ci kaso bi la lay dóor de.
Golo la gën a xam kuy bëri xaj. Golo Déedéet, golo la gën a xam kuy bëri xaj.
Mandat dépôt la lay.
Xam nga nag yow faama saytaane nga nag yow dafa mel ni yow waa Géejawaay moom yow ku leen tudd day mel ni sa yaram day yëngatu quoi.
Non, bu ma dugal moom.
Non déedéet, yow ah yow faama xam nga man xam na ñun xam nañ lépp. Koroog am na benn oto bu gaare fii nee nañ ma promoteur la. Yow promoteur waaw.
Ku wax loolu Allah.
Ah gisuma ko.
Non.
Déet, man gisuma ko de waaye billaay xam.
Kan laa la wax ni moom la.
Ah waxoo ma kenn waxoo ma dara mais man maa jàpp njort, man maa njort, man maa am lu ma njort te maa ngi ko bi gis nga bi muy génn xawtun per xawtun mu mbëkk mool yi.
Naa rafet bi promoteur.
Yàkkamtiwu ma la de. Naa la yëgal leen de combat bi moom di nga ko tëgg.
Man la.
Wuy ma Ahmed Dem di nga tëgg combat am.
Yaa ngi wax rek ci air bi.
Pape di nga tëgg combat am. Ku ma bëgg fi mu ne nii mbër moo gëj a bëri sax caaro yi su ma nee tëgg ko rek di nga ko tëgg wala di nga weeru ni géej waaw. May wax xaw ma da nga nee na ay sips xaw ma loo ko jëndee xaw ma sips may wax ma wàcc gis ko mu mel ni tubaab yooyu di lekk sips yooyu di lekk sips xam nga di lekk sips te faama nag yow temps yi ay iPhone 17 ngay yor ay iPhone 19 ay iPhone 5 ay ah. Femme li nga nëbb ci maa ngi dégg sax koroog nga naan waa ji pour mu defal la ab clim ci sa néeg bi quoi xam nga.
Kon foofu da nga may déglu.
Ah déet xam nga maa ngi dégg.
Non, damay déglu, may déglu.
Déet yow yaa dàq yow de.
Non, damay déglu parce que li may wax
Non non déglu de wuy ma man dama samay nopp laa yor di gis yaa ngi dégg samay nopp laa yor di gis.
Damay déglu dinaa ko naa ci bàyyi xel.
Léegi fi mais nag dama lay sant ndax doom ju jara sant nga ndax wifi bi xamatuma lu muy lu nuñ koy fayee. Canal bi xamatul luñ koy fayee lekk ko bàyyi sa bàyyi kon yàlla na la yàlla sutural nga egg niw yoon ndax doom ju am valeur nga doom ju am personnalité la gisuma ngay ñàkk fayda fii ci koñ bi teguma ci sama bët. Man li ma lay conseillé rek mooy nga xam sa bopp xam yaay kan xam nga ndax média dafa garaaw te dëkk bi dafa bëri ay tentation te xam nga sa baay ñàkkul fayda doxul ba yàqu waxul ba yàqu sa baay ñëpp a ko respecté ñëpp a ko jox cër te yaakaar naa ni génn bi ngay génn yaakaar naa ni boo ci jàngatul ci nit ñi niñ lay respecté da ngay xam ni kon góorgóorlu moo la am solo. Xam nga li tax jigéen valeuru jigéen ah mooy nga xam sa bopp jigéen dëgg da ngay xam sa bopp te buñ gis nga femme ma wax la leen tey buñ nee la Ëllëg du añ du reer, lu mat a sédd la. Xam nga lu ko waral? Mooy nga ëllëg du añ du reer, mais ëllëg ku ne xam na ni bu amee day am añ, day am reer. Mais boo déggee ñu wax la ko, mooy maanaam tey sa tey jii mooy defar sa ëllëg. Ndax ëllëg ñaan nga Yàlla fonde ay doom, ñaan nga Yàlla nekk sa kër di sëy am say doom. Te boo amee say doom, ñaan nga Yàlla foo jaar wala say doom yooyu fu ñu jaar ñu respecté leen. Xam nga moo tax ndey li jig jigéen jigul góor. Moo tax jigéen buñ gisul ci moom valeur rek ñàkk na fayda. Xam nga ndax am na jigéen ñoo xamante ni dañuy solu ba rafet, bu ñu rombee nit ñi ñu nuyu leen, eh na nga def, bu ñu rombee ñuy wokkante ndax seeni ñaawteef yañ defoon ñooñu xam ko ba pare suturaal leen ci. Wala ëllëg kenn xuloog sa doom ne ko ah sa ndey de lii la fi nekk woon. Moo tax ku nekk war ngaa seet yoon wa baax ak yoon wa gën nga dem ci. Mais respecté nga ma, jox nga ma cër, te Yàlla na la Yàlla suturaal.
Père Khadim nag, fi may jeexaleeg yow mooy le 26 dañoo dem ci combat bu neex mu diggante Diop 2 ak ki nga xamante ne moo di Liss Ndiago. Combat boo xamante ne nag mën naa ne combat bu nar a neex la. Combat amateur la.
Waaw, combat xam nga li ma ciy woote rek mooy avant may dugg ci combat bi ci ñaari camp yi, ndax ñaari boo yëpp am mbooloo. Supporters yi laay wax ñu indi non violence. Ñu dem ci jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm, ndax ñoom ñaar dañoo sorewul. Yëmbal ak jàmm gën benn la, sorewuñu. Ndax boo tëlee tëli bi, xam nga tëli guy gi yaa ngay génnee ji dispensaire, dispensaire lu ci tegu tëli jàll yëmbal ngay jëm. Kon dama bëgg rek ñu indi ko ci fair play, ndax Diop 2 ak ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago, ñoom ñaar ñooy mayante xaalis. Kon ñu indi fair play, xam nga la ko may li kii Yàlla jox ndam li, ñu xam ne kii la Yàlla jox ndam li. Mais Liss Ndiago nag mi ngi bëre combat boo xamante ne nag combat capital la.
Mais ñëpp dañoo jox Diop 2 favori.
Non, favori moom boo koy jox ci ñaari xale yi doo ko jox kenn. Xam nga lu tax? Li Diop doo jóge ci victoire, Liss Ndiago jóge ci défaite, moo tax ñuy jox Diop 2 favori. Mais ñoom ñaar ay génération lañ. Relance ak Ndaama, xam nga, mais relance ak Ndaama mën na bañ a feeñ fenn, ndax lu xam nga lu tax mën nga ko xoolee comme combat Tapha Tine ak Franc. Am na tey jii Liss Ndiago am na nu muy aborder combat bi, mën naa am li mu bëgg ci Diop 2. Mais am na tey Diop 2 am na nu muy aborder combat bi, moom it mën naa am li mu bëgg ci Liss Ndiago. Mais combat bi li ma gis njëkkante lay doon. Waaw, xeex dina ci am, mais dina am ku njuuy morom mi.
Mais Liss Ndiago, Diop 2, Liss Ndiago ak Diop 2 relance bi nga xamante ni moom la am, war na xeex ak moom.
Waaw, mais xam nga Diop 2, bul fàtte ne nag c'est un grand champion, ndaanaan la ku du fàtte ne Liss Ndiago ñëw na ko dand moom, muy ndaanaan boo xamante ni ku xool combat mag relance di nga xam ne Liss Ndiago am na lu nekk ci moom. Xam nga ku xool combat bi mu jógee moom Diop 2 moo kan la sax, mook Tapha Mbeur, di nga xam ne kii champion la boo xamante ni njool la, mais day jëli. Gis nga tànku Tapha Mbeur da koo xeex ak moom, daw jëli tànk ba. Ba mu jëlee tànk ba daf ko avantage wu, dafa yëkkati rek liggéey ci. Xam nga gis Liss Ndiago dernier combat bi moo ko Ada Fass, xam nga boobu rek leçon la ko jox. Xam nga lu tax mu jox ko leçon? Li tax loo lamb ji gën a metti mooy Liss Ada Fass mi ko daan tey dafa ñëw daan ko supérieur Liss Ndiago. Kon Liss Ndiago day bëgg a ñëw def faveur pour dabi Ada Fass. Moo tax combat bi waa Batora yi ko tëgg dañ leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, di leen wax ni Yàlla na ngeen dugg seeg jàmm. Seen combat bi li ngeen ci bëgg Yàlla na leen ko Yàlla defal mu am réussite. Tëgg ngeen combat boo xamante ni combat àdduna la, combat capital la. Te Batora li ma gën a neex mooy dañu ànd ak koo xamante ni ku jar a àndal la, muy kan? Abdoulaye Ndiaye. Lu mu liggéeyul soxlawu ko, Ndiaye jaata Ndiaye. Kon nag combat bii, Fama, gis nga combat bii ci luy baax la, amul benn.
Dóor mu daanu mën nañu ko seet.
Lépp mën na ci nekk. Ndax
Père Khadim, ñu commencé, su ma ne loon Père Khadim indil ma Liss Ndiago, loo ma koy santal?
Tey moo la indi, moo ne indil ma Liss Ndiago, bu arbitre ne fër damay siggi ba xaw a tolloog Diop 2 ci taayam. Waaw, mais du ma wàcc di yàq sama énergie, damay siggi ba xaw a tolloog moom ba làmb ji sax ma doog a wàcc, doog a saxal sama xeex ci moom.
Xeex digganteeg njool.
Oui, bien sûr, mais xoola Franc day gàtt ba mu nekk mu njool di attaqué Tapha Tine. Am na loo xam boo ko defee rek da ngay casser jeu bi. Mais Diop 2 la ne nit koo xamante ni neexut a cadré. Bu fekkee da nga ko indil bëre boobu, mën na laa indil déplacement bi, bàyyi la gauche bi rek muy dem, bàyyi la gauche bi muy dem. Moo tax man la combat bi dañu jëm ci combat boo xamante ni pour nga analyser ko sax day jafe, ndax xamul ndax ñoom ñaar ñëpp ci kaw lañ bëgg a dem. Moo tax kenn doo xamante ni kenn du ci may sa morom virgule. Mais am na nu Diop 2 di bëree, Liss Ndiago dina ko daan ba egg jàmm gën du comprendre. Mais tey am na lu Liss Ndiago di indee, Diop 2 mën na ko gaañ ba pare daan ko.
Gaañ daan ko.
Oui, bien sûr.
Léegi su ma nee la indil ma Diop 2.
Ah, Borom soow mi. Non, Diop 2 boo ko indee da nga naa ko wàccal ba tolloog Liss Ndiago xeex ak moom.
Jeex na.
Waaw, wàccal ba déedéet, wàccal ba tolloog moom xeex ak moom. Bu indee xeex rek, xam nga Liss Ndiago naar la boo xamante ni li ñuy wax ni kii la, kenn du ko ci guuxum soow pël la.
Boucher la de père.
Déglu ma rek, su xeexee nga daw paqueté ko, ndax Liss Ndiago am na, Diop 2 am na relance. Heure bu paqueté Liss Ndiago def la am da koy bëgg, mais pour nga egg fa nag loolooy problème bi nag, pour nga egg ca paqueté Liss Ndiago bi loolooy am. Ku xool Liss Ndiago, man ñoom ñaar ñëpp yónnee nañ ma seeni entraînement yu contact yu tendance, ku nekk yaa ngi ci biir làmb ci kon contact yu tar laa gis ñoom ñaar ñu di ko def. Mu dem jëli ndaama ci paqueté ko mu daj, donc rappel bi day rappel mu kenn mënu ko résister. Xam nga da nga koy gisee rek comme genre Modou Lo Sa Thiès. Am na fooy egg nit ki rek mënatu ko résister quoi. Kon nag lamb ji il faut que Liss Ndiago tamit bàyyi xel loolu. Ndax ñoom ñaar ñëpp am nañ doole, mais Liss ma gis nii, Diop 2 mi may gis mooy xaw avantage wu ndax moo xaw a suti cër. Mais loolu du ci dara. Li tax du ci dara mooy dafa am nu ko tey Liss Ndiago di contrer rek, relance bi du feeñ. Mais am na nu muy ñàkk bañ a amee loolu rek, relance bi day feeñ, te bu relance bi feeñee rek baaxul ci Liss Ndiago. Voilà.
Mais gis nañu Diop 2 ak Mor Kankang, gis nga fi ko Mor Kankang yeggoon, dóor yooyu mu téewoon ko ba di ko dóor. Su ko Liss Ndiago yegg foofu ba du yàqoon ni.
Non, dóor yooyu gis nga dóor yooyu benn dalu ci. Dóor yooyu ay rimbal rimbal ma rimbal rek. Mais nit booy dóor da ngay xam fi ngay dóor. Fukki coup yoo xamante ni taxul sax mbër mi kaaw, kon loolu amul njariñ. Dimbal ma rimbal rek, xeexu mbedd la woon. Nit booy dóor da ngay natt ba xam fi ngay dóor. Boo dóoree ñaar, ñett, ñeent mu am buntu. Loolu la ñuy soxla ci làmb. Mais loolu su ko Liss gis nga tey bi Mor Kankang di dóor noonu, su fekkoon ni Diop 2 am na contrôle, ah day bàyyi ba mu laaw rek mu wàcc. Sa waay mooy tegu fii. Làmb da nga koy mën. Loolu rek la woon, waaw.
Père Khadim, xam naa ne fii lañ koy yemale parce que xam nga problème bi li mu demee moo tax.
Amul problème bi ni mu demee. Bu ëllëgee bu ngeen may jël, bu ngeen fi indiwul matériel bu baax du ngeen ma jël. Bu ngeen fi indiwul matériel bu baax du ngeen ma jël. Xam nga ndax yii ngeen di def ni baaxul. Fukki vidéo ak juróom benn dugal nañ ko, dara baaxul, seen dara baaxul, amul dara. Ama indi woon fi caméra, ay téléphone yu xaw ma lan ngeen fi indi, ah ay techno xaw ma lan. Sa téléphone yaa ngi nii nga denc ci génne woo ko. Lii baaxul. Waxoon naa leen Bour Gueweul dafay liggéey mais investirul. Ah ana xaalisu naar bi mu gagné? Ah Bour Gueweul lii dafa baax. Matériel toog ak kilifa gu mel ni Khadim Ndiaye am indiwaloo ko benn matériel boo xamante ni bu baax la. Lii c'est honte waay. Ah gars yi wax leen waay Pape, ah père, lii dara baaxul quoi. Ah seen matériel bi nga xamee da ngeen may jël te matériel yi baaxul. Ah waaw, dama ci lii dafa baax.
Sutura sutura.
Waaw, lii Bour Gueweul boo liggéey del indi matériel bu baax, del dem li ngay liggéey fii ñu ngi la koy fay. Ah waaye lu ñu la fay ah nga yóbbu ko jox ko say jeeg. Bour Gueweul lii dafa ñaaw. Soo ba léegi def nañ 10 vidéo ak faamu juróom mi ngi nii Korkaya.
Waaw déet moo wax Korkaya.
Mi ngi nii de, waaw, borom faru promoteur bi.
Yow lay wax ni yow.
Ah waaw, ma koy moom na tëgg samay combat xaw.
Waaye li ngay wax parce que loolu amul, loolu amul.
Waaw léegi di nga ma wax kan la man.
Xam nga ni man
Man damaa jékki-jékki, waaw defal ndax gis naa am na oto bu ma gis fii nekk ci kaw, may wàcc pour xool gis oto bi naa man damaa yaakaar ne sax ab kii laa gis, nu ñu koy waxee Paris Dakar. La ilaha, waa ji nu arrière, waa ji mën naa dawal. Billahi bu ma la jàppoon barki Rasulullah nga xam lépp dëgg la. Waaw, ma la jàppee nga xam lépp dëgg la, barki Sëñ Fallu yow piip piip rek yow xam nga xam naa de, xam nga ni billahi ki naaru xaadim bii xam nga ni kafu ma ci réew ma ci, xam nga ne piip dinaa la jàpp say sa xam nga may mu naan de indi oto bu rafetoo yaay nee ne yaay mënoon ngaa dugg ci biir, ay boo duggoon ba ma tëj buntu kër gi. La illa éco naa la yow combat Ahmed Dem bul fàtte dégg nga laay Pape Mbodj dama lay limal cinq combat boo tëgg nag ci boole ñooñu grand combat nag Ahmed Dem boo ko tëggul yow intimantom laa la may ba combat Diop daal Diop daal lijjanti kook moom nag mooy manager bi moom laa koy bàyyeel moom. Di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di wax réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm, ñu delloo si xel yi joxante loxo te xam ne àdduna kaf ak ree la. Xam nga wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm fa mu jógale cosaanoo, mën nañoo kafante tooñante mais ñu bàyyi waajur yi ndax waajur yi bañ ñuy jur dañoo jur ci farata si yàlla ak sunna Muhammad, ñu warmaal suñu waajur yi te bàyyante saagante bi bàyyante yeneen yi. Xam nga maa ngi dégg am dañ ko téye, yàlla na ko yàlla teggi. Xam nga yàlla na ko yàlla teggi dindi ko ba mu set wicc, ñu delloo siwaat lépp dellu si mel ne dara mësul am. Réew mi nag yàlla na fi yàlla def jàmm ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu Pape, di nuyu Père, di nuyu sama gars yi fii toog yëpp, sama doomu ndey yeeg sama xarit, di nuyu population Thiaroye, di wax réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm ci doole Serigne Touba Khadim Rasoul. Di nuyu Baye Bamba ak Rasoul sama xarit sama kilifa, yàlla ma la yàlla fayal. Moo njaay directeur Série Mado, ah borom restaurant du monde, yaay gor yow ñëwaguma ci yow de moo Di nuyu professeur Sana Camara, Papa Ndiaye Moursia, ñoom Aline Samb, ñoom Cheikh Tidiane Séri Amidia, di nuyu ñoom ñëpp, sama xarit yeeg yëpp. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ci barke Seydina moo. Di nuyu Abdou Dabo, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Fama, dimbale ma rek, bu ëllëgee boo may jëwatee nag, xam nga fan yëpp yaa ngi may topp, jël ma, jël ma, boo may jëlati Fama day amal classe tuuti quoi. Yi téléphone bi ngay jël muy fayee ka paanaka nii rek, xam nga li rafetul nag. Papa yi wax leen buur ah seen ah bala maa de ñu naan des pour xaw ma des pour ah lii bu ñaaw quoi, li dafa ñaaw sa barke sëñ Tuubaa.
Ma jaajëf ko bu baax moom sama frère Khadim Ndiaye, jaajëfal yow fidèle internet bii Pro Média TV, di leen kontaane bu baax.
Ana borom ginaar yi liiru.
Di leen wax ànd ñu ci suñu programme.
Ak TapTap Send, yónnee xaalis depuis la France doo fay dara. Italie ak Espagne, 1 euro dong ngay fay. Dégg nga bu baax li ñu wax, yónnee xaalis Sénégal léegi la gën a yomb. Profitoo leen gaaw ci suñu offre exceptionnelle bi. Boo nekkee France di yónnee xaalis Sénégal, 0 euro la lay dikkee. Bu Italie ak Espagne, 1 euro dong. Transfert yu gaaw, wóor, ci ay taux yu mucc ay. Téléchargé leen léegi léegi application TapTap Send, yónnee depuis la France ci 0 euro, Italie ak Espagne ci 1 euro.